Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal. C'est Prince Khaby, artiste chanteur. Maa ngi siyaare sunu papa yeeg sunu yaay, di nuyu réew mi bu baax a baax a baax. Bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu sunu rakk yi, bàyyi ñu jigéen, bàyyi ñu ndaw, bàyyi ñu góor it, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu, alors di profiter ci occasion bi di jaale sénégalais yëpp ci ëmmët bi fi weesu. Donc ku nekk gis na nu mu demee, jeunes yi manifesté woon nanu, wane lu leen métti, wane seen naqar ba mbir yi am nu mu demee. Donc ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan, maa ngi leen di jaale man Prince Khaby bu baax a baax a baax, di jaale seen mbokk, di leen ñaanal sunu borom xaare leen aljana firdawsi, di mastaw sunu homme de loi yi nga xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu, di leen mastaw bu baax a baax a baax. Di aussi tamit jaale toute la famille Faramaren, sunu papa, sunu maam Thione Seck mi nga xamante ne macha Allah bay na waaram ci waar wi, liggéeyal na réew mi, liggéeyal na Afrique en tant qu'Africain. Donc maa ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale ses fils, di ko jaale Lamine Nar, di ko jaale Wali, di ko jaale Alioune ak ñëpp et cetera, moom yi di ko jaale it sénégalais yëpp ak soppeem yi. Donc jërë ngeen jëf.
Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu aussi diaspora bi. Iblo la, yeah, from Guédiawaye, comme ni ko gars yi xamee. Maa ngi nuyu waa Guédiawaye yëpp, di nuyu waa adduna bi, ah, bàyyiwuma kenn. Et aussi di masawu gars yi nga xam ni ñoo am blessure si ëmmët bi fi amoon, si manifestation yi nga xam ni Sénégal jeunesse bi ñëpp wane nañ li nga xam ni moo leen metti woon, injustice bi fi amoon. Donc maa ngi masawu ñi nga xam ne ñoo si am blessure. Aussi di jaale bépp famille boo xam te ni nii rek ñàkk nga si sa doom, parce que métti na et métti nañu ñun ñi aussi en tant que artiste, en tant que homme de parole. Et aussi di nuyu sama papa yi nga xam ne ñoom laa bàyyi Géejawaay, di jaale aussi ki nga xam ne mooy Wally Seck, te naan ko massa, parce que àdduna ñaar la, bànneex ak naqar. Donc maa ngi koy jaale li nga xam ne moom la ñu bokk. Et di nuyu waa Sénégal, monde entier, bàyyiwuma kenn, surtout sama waa gox ya Géejawaay. Iblo, what's popping?
Voilà. Donc sénégalais yi, comme ni ngeen ko gisee, Prince Khaby la and Iblo ñoo toog jàkkaarloog yéen, fas yéene waxtaan ak yéen. Balaa may xuus ci waxtaan bi Iblo, bala may xuus ci waxtaan wi Iblo, fàttali nga ma, maa ngi nuyu suma waajur bu góor bu baax a baax a baax, Alioune Badara Dieng, di ñaan Yàlla guddal fanam, yàggal taxawaayam ci njaboot gi, di bàyyi ju baax, bàyyi ju ñeme njaboot, ah, bëgg lool njaboot. Bu ko njabootam soree sax dootul xamante li muy def. Di nuyu sama waa gox, waa Saloum gi yëpp, bàyyi ma kenn. Di nuyu waa Fadia aussi, waa Géejawaay, sama famille Kaolack yëpp, nuyu naa ñëpp, bàyyi ma kenn. Donc bu ngeen gisee tey ñu ñëw jàkkaarloog yéen, fas yéene waxtaan ak yéen. Jamono yi passé amoon na benn mbir bu fi jàll, il y a de cela un mois ak lu tegal, ci affaire de son, ñu koy wax choc choc. Donc duñu si focus lu bari parce que dañu war a wax ci suñuy projet, war a wax ci suñu avenir ci kanam, incha Allahu rabbi. Ndax am na lu bari lu fi nekk lu ñu war a mën a waxtaanee lu dul loolu. Donc il faut que ñu am lu ñu wax ci loolu. Ndax lan? Son bi, incha Allahu rabbi, dafa fas yéene dugg sa samedi bi, incha Allah, parce que clip nanu ko ba noppi. Boo gisee nu clip ko nag, du bëgg defante, du bëgg dirante mbagg, du dara. Dañoo am ay soppe ñu bëgguñu, di ñu suivre partout, di xaar ci ñun ndam, di xaar ci ñun lu leen di bégal. Donc Sénégal yëpp dañu bëgg, ah, dañu suivre fépp. Ba tax na ñoom ñoo njëkk a réclamer clip bi, ñoom ñoo bëgg Prince Khaby clip ko, ñoom ñoo bëgg avancement Prince Khaby. Ba tax na clip nanu ko. Waaye nag dafa am lu ci ne. Lan moo ci ne mooy ku ne gis na ni mu demee woon, ah, gars yi am na lu ñu doxalee, maanaam njaay doole bu baax. Ba tax na ñun suñu son boo xamante ne ñun ñoo ko moom, woy ko nag na mu gën a dàqee, woy ko na mu gën a neexee.
La ñu jël, ñun amatuñ ci sax accès, parce que bi affaire yi demee noonu, après jaar nañ ci suuf, ñoom am yu ñu kii, am yu ñu def, on sait tout. Amatuñ ci accès, mënatuñ ko dugal même YouTube. Ba tax na kaddu yi, kaddu wax soppe yi la, kaddu wax sama yaay ak sama papa yi, sama rakk yi ak sama mag yi, que ni Choc Choc bi, clip bi, ku ko bëgg seetaan, entre ñun ak staff bi liggéey nañ liggéey boo xamante ne xool nañ ci yan plateforme lañ ko mën a dugal pour bégal suñuy soppe, pour bégal ñu ñu bëgg. Ba tax na man samay soppe ñi nga xamante ne tey, donte bi fi gëm Yàlla bi nekkee ba noppi, gëm sa bopp bi nekk fi ba noppi, ñoom ñoo ñu dooleel, ñoom ñoo ñu kàttanal, ñoom ñoo ñuy may courage ba nga xamante ne duñu ragal si lu ñuy def, duñu tiit, déedéet. Di wax ne ñun duñu ndaw artistes yoo xamante ne dañ ñuy xoqatal ñuy tiit, wala ñu am yu ñuy def ñuy reculer, déedéet. Fu ñu viser sunu carrière, incha Allahu rabbi, ci kàttanu borom jaam ñi, dañu koy atteindre, incha Allah. Ba tax na ngir bëggal leen képp jaral nanu, incha Allah dañu fas yéene jël clip bi dugal ko sur Instagram Prince Khaby, na ko ñëpp dem xaare foofu, incha Allahu rabbi.
Bon, li Prince Khaby wax moom laay ñëw pour leeral, parce que nekk nañ ay ndaw yoo xam te ni gëm nañ suñu bopp, de deux gëm nañ Yàlla. Gëm nañ Yàlla sax laa war a njëkk a jiital, après ma soog a indi gëm suñu bopp, parce que Yàlla moo jiitu lépp.
Dëgg la.
Mais c'est juste pour wax benn affaire: Sénégal daam lom ten dafay war a jeex, et je pense que moom la Sénégalais yëpp doon dem pour xeex, mooy jaay doole. Et jaay doole mu ngi fépp, jaay doole mu ngi fépp, jaay doole mu ngi ci kër yi, mu ngi ci liggéey bërëb liggéeyukaay, jaay doole mu ngi ci artistes yi, mu ngi ci mbër yi, mu ngi fépp. Sénégal ko ëpp doole rek moom tekkiwul dara quoi. Ku la ëpp doole rek jàppee na la ni yow tekkiwoo dara. Et or que ku si nekk rek am na foo jugee, ku si nekk boo xoolee sa démb metti woon na, sa tey mën a neex. Mais bon, ñun ay jeunes lañ, nekk ay xale yu ndaw, bëgg li ñuy def, gëm li ñuy def. Xam nga, demuñu kenn taalal ko loxo.
Dëgg la.
Demuñu kenn taalal ko loxo, dañuy liggéey. Tey lépp loo xamante ni nii ñun ñoo ko génnee, muy clip, muy vidéo, muy son, ak quel que soit alpha nu mu mënti demee, ñun ñoo fayatal suñu bopp ak suñu staff. Ñun ñoo fayatal suñu bopp ak ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, fas yéene jàppale ñu, ñu jëm si kanam, parce que gis nañ ni ñoom que ni ñun ak ñoom mën nañoo def. Ñoom gis nañ ni ñun am nañ engagement bi, gis nañ ni ñun am nañ gëm-gëm bi, gis nañ ni ñun ku ñu puus benn loxo rek boo ko tegee ñu dem, soxlawul ñaari loxo. Moo tax ñoom ñu pare pour bàyyi seen yitte, bàyyi seen i affaires yu bëri pour nekk suñu ginnaaw, pour liggéey ak ñun. Donc loolu dañ ciy sant Yàlla. Un di remercier suñu benn tonton bi nga xam ne mu ngi suñu ginnaaw, muy tonton Lamine. Xam nga, depuis boobu ba léegi mu ngi taxaw taxawaayu kilifa. Suñu tonton la, suñu lépp la, suñu manager, suñu lépp lépp moo ko géré. Sonatuñ si dara. Or que ñun ñoo doon nekk di daw ak staff yi, ay ñoom Biba, ay Mareetu nga xam ne suñu yaay la, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, fan si club beeg partout. Ku si mel ni tamit Baye Zal, parce que depuis boobu ba léegi mën naa ne bàyyiwuñu benn yoon quoi. Bu ko neexoon mu ne booy yi taxawu naa leen fi ma leen waroon taxawu, après jeex na, jeex na. Mais bon, jusqu'à présent daf ñuy jox, daf ñuy woo, du ñu nemmee ko, du ñu laaj travail bi fa la toll. Donc ñoo ngi ak ay projet, ñoo ngi demandé nag Sénégalais yëpp, amul kenn, képp koo xamante ni gis nga ni booy ni mën nga leen a jàpp, mën nga see jàpp si liggéey bi ñuy def, ñun ñoo ngi lay tàllal loxo, ñoo ngi lay tàllal loxo nga ñëw nga jàpp si, parce que ay ndaw lañ yoo xamante ni suñu yoon mën naa ne alhamdulillah, parce que ñoo ngi siy def li si war muy liggéey, te talent bi mu ngi si ñun, talent bi mu ngi si ñun. Donc amuñu lu ñuy def lu dul gën a liggéey ak ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw. Pour son nag bi nga xam ne mooy Choc Choc, moo indi woon polémique depuis mën naa ne si début 2020, 2021 bi ba jusqu'à présent. Choc Choc boobu noonu tourné nañ ko clip. Nekkul ñun suñu coobare, parce que am na fu ñuy toll foo xamante ni moomatuñ suñu bopp. Non, non, boo leen duggee ngeen xool fépp foo xamante nii rek Choc Choc bi jaar na fa, commentaire yi chaque jour clip leen ko, clip leen ko, clip leen ko. Donc on a dépassé de l'argent, def nañ lépp li nga xam ne moom lañ mën pour def ko clip. Malheureusement clip bi mënul daw ci seen Prince Khaby, donc dañuy obligé ñun staff bi ñu waxtaan ci waxtaan bu clair, waxtaan ci waxtaan bu leer, teg ko fu légal aussi, pour rek clip bi mën a daw ci compte Instagram mu Prince Khaby, pour yokkaale doole compte Instagram bi, di wax Sénégalais yëpp ñu dem abonné. Un de deux, am nañ tamit beneen plateforme muy Twitter. Donc Dañ leen di jox rendez-vous ci compte Prince Khaby, xam nga dina daw foofu ak Twitter, même Facebook aussi dina fa daw. Xam nga di demander tamit Sénégalais yëpp ñu ñëw nekk suñu ginnaaw, parce que nous on travaille, ay xale yu ndaw lañ, gëm suñu bopp, wóolu lu ñuy def et ànd ak Yàlla kese nag di liggéey quoi ak suñu staff. Bon, loolu laa amoon li may wax. Di wax tamit projet yi mu ngi ñëw, projet yi mu ngi ñëw, xaar leen ñu Iblow ak Prince Khaby si ay yeneen i affaire ki yeneen i affaire, incha Allahu rabbi. Et gars yi, Sénégalais yi dinañ xam ni ñun nekkuñu pour caaxaan et or que ay xale lañ, mënoon nañ def comme suñu yeneen moroom yi lu ñuy def, mais bon, dañoo teg lépp si Yàlla, gëm suñu bopp, teg ko si yoon bu jub et yoon bu légal, ànd ak nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal yaa.